Ca benn village amoon na benn waxambaane buñ doon woowee Mor Surumle. Mor Surumle nag dafa nekkoon ab góor bu bëggoon jigéen lool ba jéggi dayo. Mor Surumle mun nañ ne bale sax boo ko woodee dana ko doxaan.
Li bis yi di avancé, jamono di gën di dox, Moor di gën a ràkkaaju. Tey moo tëb fenêtre bi, suba moo bëtt sàkket bi, ginnaaw suba ndiiraan mi romb ki ñu toppoon moom la. Li ko waral yépp nag du doon ab càcc de, waaye heure boo ko déggee jàppal ne ci jabaru jàmbur la wala ci doomu jàmbur. Ay man Mor Surumle mii. Li gënoon compliqué l'affaire de Mor Surumle mooy ko moom mystiquement dafa taxawoon. Xale bu jigéen bu mu taxawal dangay nangu. Beneen côté bi tamit da cee taxawoon lool. Ba tax na daal noo mën di def dina la am. Dëkk bi nag dem nañ ba amatuñ ci moom solution, ñu bàyyee ko sagoom muy lambar lambari nu mu ko neexee. Ñuy doxal ba jëmmi jamono, dëkk bi daldi am gan buy wuyoo ci turu Ndeela. Ndeela tamit jekk lool, ginnaawe lool. Mor Surumle nag amatul jàmm parce que moom jàpp na ne luy woddu rekk pour moom la, jàpp na ne tamit góor yépp moom rek lañ ci fayal junni. Benn affaire tamit doon lu jaaxaloon Moor lool, mooy jigéen bu mu taxawaloon bu la waxee bëgg-bëggam dangay nangu. Waaye kii di Ndeela, Moor topp na ko ay weer mënu koo am, def na nu nekk mënu koo am. Ñu dem ba jëmmi jamono, Ndeela daal di nangul kii di Moor, waaye da ko jox dig daje ci àll ba. Ñoom ñaar ñu war a daje àll ba. Biñ dajee àll ba, waxtaanu ñaari mag, biñ demee ba d'accord, arbitre di waaj a wax piip, Moor ci la ñoxor njaay ne mes. Ndeela tamit daldi ne mes. Moor jommi parce que lii ni mel mësu koo gis, mësu koo dal, mësu koo dégg fenn. Ci la ñibbee kontu mbir mi fubalu muuma la, mënu koo wax kenn. Moor daldi mel ni xarum yar ci dëkk bi. Moo doon topp jigéen ñi, mais jigéen ñoo ko doon topp muy daw parce que xamul lu muy nettali nit ñi, xamul lu mu war a wax nit ñi. Ci la demee ci boroom dëkk daldi waxtaan ak moom lii ko dal. Boroom dëkk nag ci la ne ko man soxna si ñëwoon ci dëkk bi, bi mu ñëwee tak xam naa ne du nit normal, xam naa ki mu doon, mais xamoon naa ne dañ ko fay yónni pour mu dimbali waa dëkk bi. Naka noonu nag ci la ko boroom dëkk xamalee ne ko sa lii lenn rek moo koy saafara, mooy jaasi bu ñaw bii ngay jël, jaasi bii di melax, nga dugg ak moom ci biir dëkk bi. Jabaru jaambur wala doomu jaambur boo musa sekkal, dangay dem ci kilifaam ne ko diw sekk naa ak moom bis nangam ak nangam, te lépp man mii la ak samay gàllaaj yu bon ak samay lépp, dama bëgg nga baal ma, soo may rey nga rey ma. Soo ko defee nag ba wëral kër yépp ak fi nga jaar yépp, xam ne jaar nga fa, fàttaliku nga ko te dara daru la, reyuñ la, say affaire dina ñëwaat. Mor Surumle nag ci la defee li ni mel, wër kër yépp, affaire am ñëwaat. Mu dajale nag mbooloo mi ci digg dëkk bi, ne leen nag jéggalu naa ñëpp de, mais bis ni ki tey tuddatuma Mor Surumle, di leen ma woowee Mor Sàmmle. Yow miy seetaan histoire bi, mentionnel ñu benn Mor Surumle rek boo xam sa koñ wala sa xarit.